Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Sonn naa tey de. Waaw Fatou.
Ah.
Waaye da ngaa mënta indi sama añ bi. Waaye lii lan la?
Lii moo fi nekk, nijaay.
Waaye daxin nga naan ma lii moo fi ne.
Yewee li ma fi bàyyi pour ndogu la xale yi woor, lii ci frigo bi laa ko jëlee tàngal ko.
Laay, ah, maa ngi lekk waaye sama xol seddu ci de, ku sama xol seddu ci de. Bismillah.
Waaw papa.
Boy, pause, pause, pause tuuti megg lekk.
Papa.
Lan la?
Papa, tey suñu benn waa classe.
Waaw.
Daa wóorul. Ma laaj ko la moo tax wóoroo.
Waaw.
Mu ne ma papaam wóorul.
Waaw.
Moo tax moom mënul woor.
Waaw.
Te yow sama papa nga.
Waaw.
Te yow wóoroo.
Waaw.
Ma ne kon boog est-ce que du ma ñëw toog tu boo ko añ? Papa.
Pour jaale kaay bokkul famille ba dugg rum bu dee rumalante famille bokkul pour jaale kaay boo ko bàyyam xamul lu ko teree wor sa baay daa wopp, ah, feebar.
Ay nijaay.
La ilaha illallah. Mais ma def dernier tir seen des rek maa la ko ñaan, dégg nga?
Nijaay.
Rek. Waxal.
Nijaay, nijaay, fii say dooma fi nekk de. Ñun ñii yaay sunu kilifa. Te leen na danga kaa war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ak nag donte doom dina ko ama waajur de, mooy waajur tamit dina ama doomam ak. Te lii ngay def nii, say doom buñ màggee lii ngay def rek la ñuy def. Te lii ngay def du yoon. Kilifa gu toll ni yow, bëccëgu weeru ko nga teg sa lekk di lekk. Ay.
Yow laa déglu, waxal.
Man lan laay wax? Li ma war a wax naa ko ba pare.
Daa jeex.
Jeex na.
Waaw, may
Yow kay yaa war a tàggat sa bopp, nga xool li ngay def bu baax, nga bàyyi ci xel. Yow nag leen laam lu ma si sànni, gis nga kii bul ko topp, nekkal sa magum bopp. Yaa ngi dégg li ma lay wax bu baax, àggal ci biir. Yow nag war ngaa wàññi sa gàllaaj mu jam la li picc yi ci mbedd mi sa nu koy sabee.
Kon bu ma dee Yàlla damay saaf.
Xaw ma ci dara, musoo wax ma ciy teg baat nat, waaye tey ni ma def métti na ma loo ba ci kanamu Yàlla.
Astafurlah, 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 astafurlah.
Ah, astafurlah noonu wow bët.
Astafurlah, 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 dégg naa ko sax, Yàlla jégal. Astafurlah, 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 Yàlla jégal ma pour aujourd'hui. Kon na ma Yàlla baal pour tey, suba du ma ko def. Astafurlah ko, astafurlah, astafurlah, Yàlla na Yàlla boole baal. Li may wax nopp bon bi laa ko jox, moo tax may gël di.
Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo ak di saxoo di wéttali ko Ali Imran TV. Tey nag leçon du jour ñu war cee wax beneen numéro. Gannaaw nag bi ñu seetaanee sketch bi ba pare, ñu war a waxtaan ci waajur ji nga xamante ne du woor ba ay njabootam xam ko ci moom. Oustaz, nuyu naa la.
Ah, soxna si, fay naa la te am mbégte lool ci li nga ma dalal ci jataay bi, ak itam am mbégte ci sa équipe bi nga xam ne ñoo def lu am solo lii.
Ay ci ñu war a waxtaan ci way jur gi nga xamante ne du woor ba ay doomam xam ko ci moom. Ana lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, léegi la ci mën a wax ginnaaw bi ñu la jaajëfalee moo di waajur manqué manqué mi am yépp doo ko di nëbb doomam. Yépp waajur woo xam ne say doom xam ne say manqué manqué, commencé nañ laa manqué yow, ñoom tam commencé nañoo manqué. Li gën a garaaw ci àdduna si yu mel nii ci la bokk. Même su fekkee wóoroo, nëbb ko ba ñoom ñu bañ a xam dara, ndax duñ xam kon sa manqué manqué. Soo gisee ñu sol yére, loolu la. Bañ nañ waajur doomam gis ci moom légit bu garaaw, loolu mën na koo marqué wala leneen wala leneen lu mu war a gis. Donc ki nga xam ne dafa wóorut nekk ci biir ay doomam, ñu yëg ni wóorut, loolu dafa am lu garaaw lu muy def ci éducation ci xale bi. Mooy day yëg ne kon papa mi am na faiblesse, mooy góor ñi ay jàmbaar lañ, ñu ngi woor, moom du jàmbaar ba tax wóorut. Question bu ne nag mën na ko ci dugg, question yi nga xam, yi nga xamul ak yi ngay xalaat ak yi nga xalaatu yépp mën na ko dugg ci. Waaw, lu tax papa bi wóorut? Loolu moo tax ku wóorut te wóoroo, nëbb ko sa njaboot, nëbb ko képp koo xam ne ki kilifa nga ci moom. Waaye nag wane ko nag publiquement, loolu day indi ay jafe-jafe. Moo tax dafa am jamono alayhi salaatu salaam benn yahud boo xam ne dafa ànd ak doom ji, ñu ñëw rek doom ji jënd mango rek xàmb rek mu pecc ko. Lu xew? Mu ne ko jullit dañoo woor, bu fekkee dañoo woor te ngay lekk, demal nga nëbb. Te kooku yahud la woon. Ba tax keroog bi yëf yi jëmee ca fa mujj, gis nga résultat yu am solo yam ca def. Kon nag mbokk yi, lii lu am solo la. Yow tam sa laaj bi lu am solo la. Seen excuse bi am na solo lool, tabarakallahu. Ñu ngi jaajëfal mboolem ñu seetaan ci biir réew bi ak ci bitim réew.
Ay ci am na solo bu baax a baax a baax, oustaz. Ba tey ñu ngi lay jaajëfal ci xel mu sell mi nga xam ne à chaque fois yaa ngi ñu koy jox. Ay ci noonu rek lay demee, ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Bu nekkee ne dara dalu la, ñuy essayer di woor, parce que dañu ne suumu tasixu, ndax woor daf lay jox li nga xamante ne moom moo di wér. Donc nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéen a doon suivre Ali Imran TV. Ila liqaay qaribin, incha Allah.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.